Yaa saadatan yéen ay sang, amruhum lañ seen mbir, shura ak diisoonte la, min baynihim seen diggante, wa yunfiqoona te ñu dundale jusaafan ab jal, yawma xaashura ci bisub xaashura. Maada taquluuna ana lu ngeen di wax fii di zulmatin ci boroomuk lëndëm, xana xat gog xerandi na ko, ataakumoo koo xam dikkal na leen min ba'idin bàyyi ko fa sori, yatlubu di sàkku an nuura leer. Mu ne yéen sang yi nga xamee ne di alxuraan wax ne wa amruhum shura baynahum mooy seen mbir, ngeen di diisoo du ngeen xëccoo, bu xaashura ngeen di topp lañ ca taamu ci dundale ak a yaatal ndax taamu ca barke ngërëm. Mu ne waaw, lu ngeen di wax ci ku mel ne kii borom xasida gi nga xam ne ak lëndëm moo ko jaaxal, mu bàyyi ko fu sore sori nag bëgg koo jox leer ba mu tàggoog lëndëm, lu ngeen di wax ci ku mel ne kooku. Wa zi libaasin ak borom koddaay bi taqwaa ci ragal yàlla, xadaa loolu xëy na moom koddaay la xali xan di aj ràpp, mu dann sante lu ñu tilimal, raama kook sàkku na moom di libaasin ji tajdiidan ak yeesal wa tathiiran akuk laabal. Lu ngeen di wax ci koo xam ne li ñuy wax koddaay yàlla day bu ko amee it koddaay lam ci amee dafa ràpp lool, tilim lool, bu bëgg nag ko jox koddaay lu yees te set wecc, kooku lu ngeen di wax ci moom nag. Waxaa ifin ak aji ragal, wajilin kuy aji jàq min zombi ca bàkkaaram ba, xajilin kuy aji rus, raama kook sàkku na min fadlikum seen ngëneel ta'miinan ak wóoluloo wa ta'miiran akuk pal, am mara ta'miiran. Lu ngeen xam ci koo xam dafa jàq lool, xelam dalatul ndax bàkkaaram bu bari, rus ndax bàkkaar yu bari yi, mu ñëw ci yéen nag bëgg ci seenu mbaax, yàlla may ko mu mucc ba yilifaate. Wa aalimin ak aji xam yarta ji te dana yaakaar min jaw di juudikumoo ci tawub seenu tabe, jawdu ab taw la, joodu ak tab la, allah yakkoona mu bañ a nekk ka Balxaama bni Baaxuura di mel ne ki Balxaam ibnu Baaxuura. Lu ngeen xam ci koo xam ne xam nay araf nii waaye daa ñëw di yaakaar ci seenu mbaax, yàlla bañ koo boole ci borom xam-xam ya alaku yàqule mel ni Balxaam, da yaakaar yàlla bañ koo boole ci ñooñu ngir seenu mbaax rek yàlla may ko loolu. Wa jaahilin ak aji réer yabtaxi kook dana sàkku xilmal rijaali xam-xamu góor ña bikum seen daraja, xataa yusaa ji la ba muy rawanteeg dal xirfaani boroom xam yàlla ga tay foora te mooy tay foor. Lu ngeen di wax ci koo xam ne moom dafa dofe lool ci xam-xamu baatin, umpaleel boroomam, bëgg na yàlla boole ko ci góor ñi amul cër ci yàlla ba mu àgg ci jot tay foor. Wa moo saqin ak ku ñu yeew bi xibaali day ni ci buumi bor, ruqa jaamu loof na ko bi ca bor ba, waa faak dikkal na la yàpp lu ba di sàkku tan wiilan ak may wa tan wiilan akuk leeral. Lu ngeen xam ci koo xam ne daa bari bor ba mel ni bor da koo jàpp yeew, mu bëgg nag mu dikk ñu yeewi ko may koo may ba mu tàggoo ci bor. Ridwaanu rabbi ngërëmal saa boroom aleykum yàlla doole nekk ci yéen, fan xaxoo yàlla na ngeen dalal xulal yi samay xundooñ, xundooñ mooy xulal jamxu la, waaye xundooñ ci bopp mooy mar wu méttee métti. Yaa saadatan yéen ay sang kachafoo yoo xam ne wuññi nañu, maanaam muri nañu, xanaa walis nu addayaa jiira lëndëm ya. Dafa daaneeli wax ji ñaan yàlla mu dolli ngërëm sëriñ bi. Mu ne ko nag sëriñ bi yàlla na yàlla dolli ngërëm, waaye sama mar wu metti yi kat mat naa dalal, sama lëndëm gi ma indaale it mat naa dàq mu dem. Laa tabu xaloona du ngeen nay bi may joodin ci am am lakum ñeel leen abadan mukk. Waxal unitum te joxeef na leen tabb siran ak bégal Bihamdillahi, ci sant Yàlla. Xam naa ne li ma bëgg am na fi, te yéen nayu leen, lu ngeen am rek attan koo joxe, kon daal naa am lii ma tax a jóg. Fa ajaaba, te sëñ bi tontu ko radiyallahu taala anhu bi maa ci loo xam ne maanaahu maanaam mooy dane ko kama xulta, ni nga waxe rek, wa talabata, ak ni nga sàkkoo, fii haadihi al abyaat, ci lay bayit, fa innaka naka yow tanaaluhu, da nga ko am insha allahu taala. Sëñ bi tontu ko ne ko ni nga waxee ne moom nga ko bëggee noonu nga koy amee insha allah. Wa lahu aydan in irtaaxa, ndeem sigire na, murtaaxul aji sigire, maanaam aji maare su maare, li max nan ngir ab dal, yasuruhu bëgg da koo bégloo, fa inni naka man raihun aji sigire laa li Tuuba jëm ci Tuuba, aw ilaa Mbàkke wala jëm ci Mbàkke. Mu ne bu amee kuy bég ci béréb ba mu nekk mbaa beneen béréb, xolam di ca sedd, wóote nan man sama xol mi ngi sedd ci Tuuba rek. Tuuba ak Mbàkke fi sëñ bi nekk rek mooy tax sama xol sedd. Béréb bo ñaari béréb yooyu rek, béréb bu sëñ bi nekk rek mooy sedd sama xol. Wa imma xadaa, ndéem xëy na, xaadin aji xëy, ilaa Misra jëm Misra, raihan mbir mi aji gont, fa inni naka man la raihun aji gont laa ilaa daari salaami jëm Daaru Salaam. Su amee kuy xëy mbaa muy gont jëm Misra, bokku nuy mbir, man Daaru Salaam rek laa jëm. Wa in yara, ndéem dafa gis, waslal gaaniyaati, jokkoonteeg jongoma ya, xiye ñoom alxulaa ñi kawe ga. Ñu seetlu ne xiyal xulaa ji wax huwa moo gën a yelloog waslal gaaniyaati. Fa innal xulaa naka kawe ya xindi fi man xuyoolun moo di ay fas sawaabixu yu di way féey, maanaam yoo xam ne bu ñu daw dañuy tàlli ñareet mel ne kuy féey ci ndox. Yoo jub na danañu dog alfayaa fii mànding yi muy àll yi, fadd faddan ab àll, baada fadd fadin ci gannaaw ab àll, kama laaxa ni kiy feeñe barqul melxat laa mi xam ngi aji melxat fi saa bi ci biir xiin yi, nga xam ne xale yaa nekk na seen kaw rijaalun ay góor xam muhum yoo xam seen yitte fi sodaa ci rañaan ma arida moo di ngërëm, moo di am ngërëm, ilaa an badaa jëm ci ba feeñ naxwal ahibati fa wàllu soppe ya laa ixun aji feeñ. Ne bu amee ñu defee ne am jongoma jigéen ju rafet di jokkoonteeg moom mooy dara, wéete nan man kay naa ànd ak ñi nga xam ne dañuy xëyee ko gont, duñ nangoo yendal, duñ nangoo fanaanal, wuti sëriñ bi ak waa sëriñ bi. Ñooñu nga xam ne seen yitte jëpp mooy am ngërëm ci Yàlla, tax ñu jóg nag duñ yendal duñ fanaanal, wuti rek sëriñ bi ba ba ñuy àgg ci moom. Loolu mooy saa mbir man. Yaxiroona danañu rot lil azxaani ñeel daaji sikkim ya lillaahi ngir Yàlla sujjadan mbir mu ñooy sujjoot. Wa axraqa te labal insaanal xuyooni nagu bët ya sawaafihu rongoñ yu di way tuuru, rongoñ yuy sottiku. Dañuy daa ñu daanu di sujjootal Yàlla di jooy ba nga xamee ne seen nag yi bët day lab ci rongoñ yi. Wal wëj bi ñeel na cofeel ga, waa ñeel na njàqare cofeel ga fii yëm ci seen biir mawqifun ab tàbbikaay ay yu mawqifin bu mu cib tàbbikaay. Isa ma shadaw ndeem joor nañu wurqul xamaami wéy xuuni petax yi te taarix danañ jamanteeg ñoom. Dafa wax ne cofeel bi nga xam ne moo leen fees seen digganteeg sëriñ bi ak seen digganteeg seen boroom dafa sori ci ñoom ba nga xamee ne bu ñu déggee pitax yi ci guddi ñuy jooy, seen xol day dem fu sore sori, mel ne pitax yi dafa leen a yëngal, ñoom itam tax ñuy jooru, mel ne jooy pitax yi moo yëngal seeni jooy. Walil kulli te ñeel na kenn ku ne ci ñoom Daa un jàngoro lil mahabbati ñeel cofeel moo dilun guy aji të faj gu të saafara. Waqad jaraxathum te jam na leen moom cofeel ga fastaxaalat soppiku aljawaarixu cër ya. Mu ne ñi may wax koo ci gis cofeel gu mu am ci sëriñ bi ak ci boroomam day jàngoroom joo xam ne mënta fexe ba faj ko, ëpp na ko doole. Cofeel googu dem nag ba feeñ ci cër yi, cër yi soppiku, boo gisee xam ne moom mi am na lu nekk ci moom. Wala shaafiyan te amul jenn aji saafara xayral xabibi ndare soppe ba allësi ba nga xam ne bii ci darajaam rawaa siduna sunu way lamb rawaa bixu way tonowoo lañu ca moom min raaxatayhi ci yaari téngam ya. Mu ne nag ñu mel nii ma wax te ñoom laa bëgg a àndal, li leen dal kenn mënu koo faj ku may sëriñ bi. Sëriñ bi nga xam ne soo bëggee tàggoog lambale, bëgg a taqoog tono, demal ci moom rek. Boo demee ci moom daal loo daa lambale tàggoo nga ak moom, tono rek ak yokk rek nga daal di taqool. Huwa moom ibnu xabibillahi mooy doomi xabibillah ahmadu te mooy Ahmadu Bamba man ka nga xam ne bii ci darajaam wala ci moom yasiir lay doxe saalihun aji baax xalaa nahji saxaadati ci yoonu texe. Nee na mooy sëtub xabibullahi bi nga xamee ne ku bëgg a baax te aw ci yoonu texe moo la ci awale teete la ca. Imaamul ilimaan la, humaamun ku di ab sang, aylamun te géej la, xalamul huda te mooy màndargam jub, baa nga ne mooy doju xalamu jub. Waliyun waliyu la, mursidul xalqi bi aj jubal mbindeefi, naasihun ku di aji laabiir. Ne royteef la woo xam ne day wane yoon wa, di waliyu woo xam ne day jubal mbindeef yi ak leen laabiire bañ ma nekk seen borom. Jawaadun ab tab la, karimun te aji tedd la, muxjilun te aji rusloo la, kulla waabilin wépp waame. Jamilun te aji rafet la, jalilun te aji màgg la, faatihun te aji ubbi la, muxlaqa subli lu ñu tëji yoon ya. Ab tab la boo xam ne day rusloo waame, waame ni mën a sottee ay may ma ko gën a mën a sotti. Yàlla booleel ko jalaal ak jamaal, yaari melo yooyu. Yoonu tëju wu ne moo la ko mën a ubbil nga jàll. Salimun aji mucc la, salimul qalbi te aji mucc xol la, min kulli aafatin ci bépp gàkk. Maanihun te aji maye la, li xóotil xuloobi ñeel dundu xol ya, wal hayaakili ak jëmm ya mu yaram ya. Yàllaa ko may xol bu set wecc, xol amut dara lu yàlla bëggut. Te nag ku dikk boo aajowoo dundub xol mbaa dundub yaram dal di koy am. Day maye dundub xol di maye dundub yaram. Fa zahidun aji dëddu la fi kulli faanin ci jëpp aji jeex. Waxoote moom raaxibun aji sib la anil xayri walis lépp lu dul yàlla fii mawlaahu ci boroomam. Alxaqlu te mbir moom xel ma raajihun aji lëng la, aji rafet la te diis. Lépp luy jeex te mooy lu dul yàlla da ko won gannaaw. Lépp lu dul yàlla da ko sib ba seexlu ko. Yàlla rek la bëgg, yàlla rek la geesu, geesuwul leneen. Xanaa daa waroon bind defe naa ne fa laysun gaynde la lil mu'tadi ñeel aji jalgati, wa xaysun te ab taw la li mujtadi ñeel aji tablu, maanaam kuy ñaan. Xalaa kaffihi nekk na ci téngam la mafaatihu ay caabi min kulli xayrin ci yépp yiw. Dafa wax ne ab tooñkat ku weddi yàlla di ko moy bu dikkee day mel ni ci moom gaynde, sëñ bi day mel ni ci moom gaynde. Koo xam ne nag dafa bëgg yàlla te jaaxle, bu dikkee sëñ bi xeet li ko mel ni ab taw di xeetlee rek, xam ne téngam lii yàlla da caa def caabi yiw yëpp, xam ne yiw woo bëgg rek boo dikkee caabi la ngi ci loxoy sëriñ bi. Jaamihun aji boole la Makaarima axlaaqil afaadili, teraangay jikkoy way gën ña. Ngay def makaarima wa foolu bi jaamihun. Wa naasixun, te aji sori la, min kulli ma ci lépp loo xam ne ta baa dana ko bañ ashariatu sharia. Mboolem teraanga ak jikko yi ñu baax ña ya tasaaroo ci ñoom, ki am ca lee, ki am ca lee, moom Yàlla da ko ko booleel jox ko ko, te nag dara lu sariha di bañ rek du ko jege. Fa badrun weer la taalif muy aji feq xalaa ufqil xaqaa'iqi goxi dëgg-dëgg ya. Wa najmun te biddiw la laamihun bi aji melxati xalaa ufqi saxaadati ci goxub texe. Xaw mel ne weer woo xam ne dafa feq di wane dëgg-dëggi mbir yi, mel ne di wane yoonu tasawuf, yoon wañu aw ba ma nekk borom bi, mel ne biddiw boo xam ne dañ cee gindikoo di xam fa texe nekk ba mën koo wutee.
Waqad radd damm na tarfan ab gis an siwallaahi walis kudul Yàlla rabbina kay sunu boroom, fa mallakahoo te mu fal ko buur, wala fa mallakahoo te mu moomale ko la ko soob. Wal bayhu te jaay ga anfaqu moo gën a jar, raabihun te aji tonaw la. Ne daawan gannaaw lépp lu bokkute Yàlla, geesuwut lu may Yàlla, Yàlla daal di koy maye may ba moomale ko yu bari ci ya ko soob. Ne na kon jaayante googee, jaayante gam jaayante boroomam kon mel na ne mooy jaayante ga gën a jar, moo gën a tonawu. Taliqul muhayya aji tàlli ab xarkanam la, daa imul bishri aji sax mbég la, musahidun te aji dimbalee la wala aji texeel la, aji dimbalee la isama wujuhul baaxiliina ndeem kanami way nay ña kawaalixu way ñëkk lañu. Nee na buñ tolloo jamono ju naqari ba ñeen ñu naye nay ba boo leen dëgmalee rek seen kanam ñaaw lool, yooyu jamono moom xar kanamam day tàlli lool, mu saxoo mbégte, gën a sawar ci dimbalee ngir Yàlla. Ayaa jaamian yow aji boole ashtaata kulli fadilatin way tasaarooy bépp ngëneel, wa man tey koo xam ne maalahoo déddi ko ñeel xaadifun jenn aji jam bay na shawaahidi ci diggante seere ya. Yow mi nga xam ne mboolem ngëneel tasaaroo ci ñu baax ñi Yàlla da koo boole jox la, te itam lépp seereel na la sag mat ak jox gi la Yàlla jox lépp ngëneel, amul kenn ku mën a jam seere soosu. Wa yaa moo gisal muddaaxi yow aji lottuloo way tagg ña xan xushri madhi yi walis asakay taggam. Wa man tey ka nga xam ne huwa moom faatihun mooy aji ubbi abwaabal maarifi bunti xam-xam ya. Ataaka dikkal na la muridun ab taalibe bu xataaya bi boroomi ñaawteef kasiirat ni aji bari, jaxoolun ku di ab réeraakon, kasoolun te ab tàyyelaakon, kaadihun te aji sonne dem ci daaxika ci sag tagg. Ne ko yow mi nga xam ne lay tëgg ñëpp kenn mënu ca àgg ci jot sa asaka, jot sa tagg Yàlla ci yow asakaam rek mboolem ñi lay tagg kenn mënu ca àgg. Yow la Yàlla ubbil bunti xam-xam yi ba nga di ko ubbil ñeneen ci coobare Yàlla. Ne ko day ab taalibe ngi nii ñëw ci yow boo xam ne daa bari ñaawteef lool, xamadi lool te tàyyeel lool, ñu ngi lay jéem a tagg nag bay sonn ci tagg yi, waaye daal da di taalibe bu ñàkk ñàkk solo. Walastu déet man bi di naxwin may boroom naxwu, wala luxatin du caagéen luxa, wala xaroodin du caagéen xaroodu, walakin waaye xubb naa sunuk sopp lakk ñeel la waadixun aji leer la. Ne ko man day géejuwuma ci naxwu, géejuwuma ci luxa, géejuwuma ci xaroobu, yett yooyu tax a mën a tagg dëgg-dëgg àgguma ca, Fañ ci war a àgg, waaye nag bëgg ma la bëgg rek mu ëpp ba may def lii. Fa xëpp yàlla na nga may lii ñeel ma xurban ak jege min ko ci yow. Wastu te yàlla na nga suturaal maha ibi samay ayub. Wasaamix te yàlla na nga ma baal. Te yaa ñi ama amul moroom almalaadu wéerukaay ba almusaamixu koy aji baale. Li may bon bon daal nang ma jegeel sa bopp, sàng ma suturaal ma ba sama benn sikk bañ a feeñ, nga baal ma baalati ma, ndax yow ab làqtukaay nga, ab baalekat nga. Wa ax yi yàlla na nga dundal fu aadi sama xol, war fa ante nga yëkkati cheikhu yow sëriñ bi xadrana sunu daraja. Fa inni naka man bu tajrin boroomuk yaxantulaa bi mat si ko ci sa tagg raabihun tey aji tonawu. Sëñ bi yàlla na nga dundalaat sama xol, yëkkati sama daraja. Tagg yi ma lay tagg dama mel ne ko ci yaxantu, waaye xam naa ne du ma perte, du ma lambale. Xam naa ne tagg yi ma lay tagg mel ne ko ci yaxantu ton rek laa ci jëlee. Wala tubxi yàlla boo desal xaajan seen soxla fiye ci man illa qadaytaha ndara nga faj ko. Fa laysa li xëy nii dédd ñeel sama bët bi masaarixu ay boyukaay fii siwaaka ci kurul yow. Sëñ bi fajal sa aaju yëpp tey tey, ndax sama bët bi kat keesuut ku may yow, amul fenn fu may xool fu may ci yow rek. Ataala yàlla na dollee yàggal ilaahul xarsi buur aras umraka sag dund, amina mbir mu ngay aji wóolu. Wa jaazaaka te yàlla na fayanteeg yow xanaa walis nu allahu yàlla man yàlla mu nga xam ni huwa moom faatixun moo di aji ubbi.
Amina mbir mu ngay aji wóolu. Wa jaazaaka te yàlla na fayanteeg yow xanaa walis nu allahu yàlla man yàlla mu nga xam ni huwa moom faatixun moo di aji ubbi. Bi jaaxi nabi ci daraja yonante ba al mustafa ba di buñ tànn xayri xalqihi mi ngën ji ay mbindeefam. Fatan mbir mu muy waaju baax raawadatu kook sàkk woon na ko al abaatihu xurya bil duhoo bi ci soppi ko ay wurus moom leen. Wa bil aali ak ci ñoñ wal ashaabi ak saxaaba ya wal xurri ak sang ya kullihim képp ci ñoom. Alayhim yàlla na doole nekk ci ñoom salaamallaahi teralu yàlla ak jàmmam maa faasa li fekk taxe na maa dixul aji tagg. Fa daaneel xasida gi ñaan yàlla gën a guddal fanu sëriñ bi, may ko jàmm te yàlla rek ko mën a fay, yàlla nanu ko fayal ci dara yonent bi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi, di waaju baax joo xam ne yàlla mayoon na ko xur yëg doj yi soppi ko wurus mu moom ko ëppale ñëpp, mu jomblu loola. Yonente boobu ak i mbokkam ak i saxaabaam ak mboolem sang yu baax yëpp yàlla na yàlla saxalal leen teraanga ak jàmm li fekk nga xam ne waaye ngi nii ju tagg sëriñ bi amee nag taxe ca tagg wa. Walahu aydan ida taaba ndeem teey na fii laylaa ci laylaa xawan cofeel li muhibbiha ñeel aji soppam, fama taaba teewit li ñeel ma illaa suran ndare rañaan li ximaaka jëm ci sa kaaraange. Nekk sëñ bi bu fekkee am na ñuy sopp jongoma ni ki laylaa, mel ne seen xol a ngi sedd ci am laylaa rek, seen xol a ngi tànge ci ñàkk laylaa, man day dara neexul sama xol lu may rek rañaan jëm si ci yow, rañaan jëm si ci béréb bi nga nekk. Wa in kaana ndem nekk na zikraha tudduk laylaa akuk fàttalikoom siwaakan di ab soccu li shaixin ñeel aji sopp, falay sa siwaaki déet sama soccu siwaaka ndara yow yaa malaazu yow wéerukaay bi. Su fekkee am na ñoo xam ne jekk di tudd laylaa jongoma daa mel ne socc bu ñuy soccoo di ci bëkk, man day yow rek ci yow laa am mbégte, lépp lu ñuy bége rek man ci yow laay amee mbég, duma ko am ci leneen. Waxib danaa sopp minal aswaaki ci xeeti socc yi xaqan ci dëgg-dëgg araakaha seenub gaw garabu gaw la xal liye ndax lee man araaka ma gis la il xultu ndem wax naa al araaka baatub al araaka bi firi ab gaw.
Socc gaw dañ koo tagg lool ci xeeti socc yi. Mu ne ko xeeti socc yi gaw laa ci gën a taamu, te sax man la tax ma taamu ko mooy al araak lisim la di firi garabu gaw, waaye daa xaw doon teeg fixal bi nga xam ne mooy ara boo jokkee ka mu dellu ci ngay waxanteel te muy góor. May gaat nga nag su ma nee araak muy ab gaw, ndax loolee ma cay gaat nga yàlla may ma ma teg la bët rek. Waaw, ndax araak dinaa la gis daa niroog araak garabu gaw, kon nag araak moom laa gën a taamu ci socc yi, ndax dama cay gaat nga rek su ma tuddee baatu araak yàlla may ma ma gis la. Iza ma araakum ndéem danaa leen gis, taaba tuub teltu gannaaw dëxër yi sama jamono ji ëllës yi ji nga xam ne janaa tooñoon na, wa taaba te mu dellu li salmin jëm ci maarlonte bixtilaami janaaka ci wommat sa meññet wala ci wommat sa kottiteef. Li tax ma lay bëgg a gis mooy su ma la gisee rek day mel ne sama adduna si nga xam ne dama doon tooñ ak gotti, day mel ne daa tuub dal may nangul lépp lu mu gàntu woon, dellu bëgg a juboonteeg man, ndax rek gis nga ma la gis ba am ci yow ma yooya nga ma may, te tax sama adduna si naqari woon lool di ma tooñ rek mel ne daa wëlbatiku rek tuubal ma di ma jéggalu bëgg a juboonteeg man. Xawaaye sama cofeel huwa moom alxudriyu ko jóg xudriyu la fii ko ci yow. Fa man yelum ku yedde it faqad baana feeñ na xudri sama ngànt fii sabili xawaaka ci yoonu sa cofeel. Ni ma la soppee daa mel ne dafa àgg ci cofeelu banu xudrata, ba tax na ku ma mën yedd ci cofeel googu itam day sonn rek, waaye awma ci sama sago, moom ma ci saa bopp ci cofeel gi. Fa zikruka sëg tudd axyaani dekkalaat na ma xayaahu tawam ba takarruman ngir tedd nga. Wa shukruka sag cant axyaani lottal na ma wa xasru nadaaka ak takk sa tab sag may. Tudd gi ma lay tudd day mel ni ab taw la buy dekkalaat sama xol, te loolu lépp sa mbaax la ak sa ngëneel. Cant gaa la war a cant nag moom xam naa ne tële naa ca, ndax mënuma wax dëgg-dëgg may yi ma may nam toll. Ida ma sana ndeem lem na faqru ñàkk xinaa nii sama gog bi kasrin xay ni xañil xulaa walis kawe ya janaahu delloo ko ilal xal yaay jëm ca mbir yu kawe ya tey bu sanaaka teyuk sag tagg. Su fekkee ne ñàkk dama bëgg a wëlbati ba duma àgg faa war a àgg ci kawe, tagg yi ma lay tagg rek moom moo ma yëkkati ba àggale ma ca kaw li kaw li kaw. Wa imma hawan ndem bànneex bii bu nekk ci man xad xawaa xawiku na bii ak man ila tawaa jëm ci alkande te daara kani dal may dabaatal jadwaa jadiidi sadaaka tabuk aji yeesi sag may. Sada bi firi garay rek, waaye foofu moo ak may benn lañ. Dane bànneex day lor nit, sama bànneex nag su bëggee xawi ko man yóbbu ma ci alkande, sama yu bari yu yees yi ñoo may daal dabaatal ba bànneex boobu duma mën a yóbbu ci alkande, mucc rek laay def. Fa joodu ko sag tab jëw dun ab taw la laa yuqaasu boobu deful natt bi ci moom jadan genn may wala jadan benn taw. Walay sa yu baar yi te du rawanteeg alxurru sang yi tuula madaaka guddug sam lef. Tab gi nga amee yàlla defal la ko daa mel taw boo xam ne mënees ci natt beneen taw, mooy tab la goo xam ne su ko natt ci geneen tab. Te sang yi li ñuy baax baax xam nañ ne fa la yàlla àggale, mënuñu faa jéem a àgg. Yamiinu ko sa ndeyjoor yum nun barke la, wala yasaaru te càmmoñ ba yasaaru naa mooy sunum koom. Wa kafu ko sa teng kaf fa fekk na xalaakan alkane xanaa walis nu cheikhu yow sëriñ bi. Sa loxo ndeyjoor bi lépp barke la, sa loxo càmmoñ bi lépp am koom la ci nun.
Sa téng lii moo nuy fegal alkande bu nu dëgmal si woon. Waraaxatukum te seen téng raaxatul ab nooflaay la lii ñeel ma min mashaqatin ci bépp coono. Fala xarwa du kiimtaan an asmoo ma yëkkatikoo bi saw bi samaaka ci sotti sa tawub asamaan. Samaaka boobu samaika la woon, dañoo dëgg fu am sa ngiwéy wi. Dane ko sa téng lii day man ci laa amee ab nooflaay tàggoog bépp coono. Kon nag nii ma demee ba ca kaw kaw ngir sama yu bari wërtaleem kenn. Sabaqata raw nga ilal xaliyaay jëm ci kawe ya, jëm ci mbir yu kawe ya, kulla mubaadirin jépp aji jëkkante bi idni lësi ci nameelug Yàlla mi nga xam ne ahbaahumu
ahba day rubaahi yu bàyyikoo ci xabaa, moom nag ñu jëfandikoo ko ci bariwut, te su boobaa dañuy firee ahba mooy na njum la, maanaam fett gam doon sànni ak gut ca lam bëgg na jam, muy tawaqafa sahmuhu anil hadaf. Kon mel na ne say boonu jàng ahbaahumoo may na leen wa xabaaka te mu may la, ne la kon daa andi ahba moom jublu ci rek maye niki xabaa bi classe yi, mbaa bokk nu far jàng rek xabaa humoo may na leen wa xabaaka te